École de Balla Gaye ñi fa am combat ñëpp ak mbër Géejawaay yi nag, Yàlla na Yàlla may leen ndam lu set wicc bu kenn manqué nag.
Ñu gis Siteu démentir Balla Gaye ci lu mu wax ñime ko, ñu gis Siteu mu ñime Balla Gaye trop.
Waaw, ay wax moom du ma ci gisee kenn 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 moom wax.
Siteu nga jàpp day wax nii rek.
Non, dama ne ay wax du ma ci juger kenn.
Ay wax doo si kenn ndax la.
Ku mu yow ba la neexoon nga toog fii wax fii la nit la neex.
Dëgg la de.
Man daal damaa gëm ni daa ko ñeme.
Taxawal nga bëri.
Man bàyyi baar bi sifflé wala ba ngeen nekk ci biir géew bi, li nga wax nga jëfe ko.
Waaw, loolu am na solo.
Balla Gaye Yàlla moo ñaanal ko as gor la, lu mu wax da koy jéem a jëf. Waaw, képp daa ko ciy wax Yàlla na nga doon na nga sàmm sa ngor rek. Man loolu laa la may wax.
D'accord.
Ji min géew ba moom bisimilah.
Mais Makan, dañoo dégg Siteu minimiser tuuti Sa Thiès.
Ba suuf si.
Yéen ñaar seen diggante la ndax dégg nañ ko moom mu ne dangaa bëre ak moom di salteer da parce que ñi ko waaw yow nag loolu lan la?
Nanguloo ko.
Yéen ñaar da ngeen a bëre ba pare, mais dafa mel ni tout le temps yéen ñaar am na lu am seen diggante. Lan la yegg Siteu?
Moom boppam la war a yedd, ndax dama ko jàpp du ak si def soog war a dugal médical, duma ko daan ko wëlbati di bërëg frère am, moom mu ñëw ne nangu lu ma moo mën. Moom boppam lay yedd, man yeddu ma. Te man aw ma lu may wax ak moom, man xam laa wax am lu may wax ak moom. La 20
Ma taxaw rek.
la 20 laa am li ñu lay jëfal nga xool tu as tuut.
La la
Siteu bu nit ñi doon bëri wax ci Géejawaay dafa war a noppi, parce que Yàlla wërsëgaluñu ko, wërsëgalu ko fii dara victoire.
ndax lan?
Xam nga lan la war a def? Dem liggéeyi tam noppi, bàyyi wax ju bëri ji.
Mais Fatma liggéey na de Siteu bi ma gis état.
Si waaw, ba pare ba muy ñëw daa nëbb.
Xam nga xama la moom solo fii, ñun ñëpp ay moroom lañu. Bu ñuy tax suñuy naataangoo, moom moo ñu mag.
Ku leen mag?
La ilaha illallah.
Siteu ma mag man, barke alxuraan, billaahi moo mag.
Yow Siteu la mag.
Siteu ñaata combat mi ngi koy tegale ci ay defet,
Ay waa ji Yàlla jur jàmm.
te mooy daanu, mooy toog plateau.
Waxuma de sax lay wax.
Bugguma na di xuus ci li ma war a xuus,
Ay billahi ma kan yaa seytaane.
waaye da ngaa war a xoolaat sa bopp, nga wàññi wax ji, nga jéem a jëf.
La ilaha illallah.
Mais déggoo lu wax combat
Ay ma kan yaa
day jëf.
Du doole
Waaw, daanu ñu ko kay.
daw rek.
làmb da dëgg yi. Ah mais waaw, mais du ah mais vol lay jël moom, dëgg Yàlla.
Vol lay jël de.
De Dakar koy du ko jël.
Lan mooy vol?
Air Ndione waar la Air Ndione waar.
Non, moom koy États-Unis bi lay jël moom, dëgg Yàlla.
Mais Farid nag, est-ce que nekkul tamit Siteu li mu taxaw nag affronter sa grand?
Góor dem fulla, kaama la benn affaire. Góor dem fulla, dem fayda.
La ilaha illallah.
Mënuñu laa fay àdduna ak lu ci biir Sénégal ñëpp taxaw. Bu wax jotee yaa dàq wax ci àdduna, mais bu jëf jotee yaa dàq daw ci àdduna.
Mais combat bi combat jëf la.
Loolu combat yëpp, combat yi paase yëpp, combat jëf la war a doon. Combat yëpp combat jëf la war a doon. Taxawal nga bëri, am sa fulla ak sa fayda, la Yàlla may nga jël. Foofu la làmb toll. Waaye daw di taxawaalu tibi saako yi taxaw amul benn sens sa bopp.
Waaw.
10 minutes, ah, ku may 10 minutes, 10 000.
Ah, CNG bi changé na règlement yi, baax na.
Ah.
Mais ça, noo déggee communication Siteu?
Non, y a rien, y a rien. Man dama koy yedd rek. Man aw ma moom benn affaire, ndax man moo dëgg Yàlla ba ma la noggatoo laa ci pare. Waaw, xanaa kay noggat.
Mais moom ne ba koy daan booy la woon.
Waaw kay, moo mag di booy. Waaw, mooy li may wax chaque fois. Man dama ne dama xam point faible am man personnel. Chaque fois fa lay focus naan leen dama ko xam. Moom laa wax chaque fois, dama ne la li booy xamul ci moom, man dama ko xam. Li booy mënu ci moom, dama ko mën. Waaw, ça n'a rien à voir, dama ko xeeb wala yooyu. Mais nit da ngay wax li nga xamante ni rek Yàllaa la tiim. Xam nga des fois gor sax di nga wax lii nii te doo ko jëfe.
Dëgg la.
Waaw, mais wax mu am moom Yàlla rek la neex. Waaw.
Tey itam combat capital bi mel ni ñuy dégg ñu ne Sa Thiès dafa am ci ñu ko jege ñu nga xamante ni dañu am mal entendre bi nga ko déggee préparation bi ak est-ce que yow di nga jaaree yoon bi ànd yoon?
Xam naa la kii.
Non, man après yooyu dafa ma kaa, parce que gis nga nit gorel. Man su ma amoon ak yow problème, àdduna du dox ba média xam ko wala keneen xam ko. Man su ma amoon ak yow ceer problème, ñuy liggéey ci média, su ma amee lu ma jaaxal naa la woo na la ceer lii ak lii ak lii ak lii. Waaw, man noonu lay dundee. Man ba ñaa ko boo tax da ñemewuma yii, parce que ba wax moom dafa di kàddu boo xamante ni bu xasee ba génn génn na. Boo ci waxee lu baax xayrul, li gën ci yow la. Boo ci waxee naka su noonu xayrul. Man jàppalu ma kenn dara. Dama am combat, ma natt sama bopp, xool ni combat bi kii ak kii bu ma ci àndee dina am lu ma bëgg. Loolu laa daan natt, mais awma ci kenn ma laa daan, dëgg Yàlla.
Ñu gis ki ko doon préparé ci wàllum physique muy Mohamed Ali Ndiaye,
Foofu moom pour man naa ko cause, parce que dëgg Yàlla awma lu may wax ci moom, franchement parler. Waaw, parce que malgré kilifa la, xam nga, wax naa sama wax te tudduma ko, wax naay waxam, xam nga, mais dëgg Yàlla awma lu ma koy adressé.
Mais le fait que préparer Zarko.
Man daal li ma gëm mooy coach ji, li ma gëm mooy Lamine Golo, li ma gëm mooy école de Balla Gaye ak Khadim boxeur. Man ñoom ñooy sama njiit, ñoom ñooy sama coach, ak Papi Pata bi demoon ak Diallo, xam nga, Khadim ma wax dëgg Yàlla man ñii daal xam naa ni dëgg Yàlla ñoom ma may liggéey ñoom. Coach jàmbur nag awma lu ma ci wax dëgg Yàlla.
Mais tey bu préparé sa adversaire bi nga doon bëree taxaw ne moo mën, moo ëpp doole tamit, loolu est-ce que réellement tamit Sa Thiès veille combat lañ ko jël mu wax loolu?
Fatma.
Waaw, foofu nag xam nga li ci am solo mooy nga wan ni ko rek li ngay wax ni dafay jiwaloo ak man li ma xam loolu dong la.
Fatma.
Tey képp ko entraîné sa mbër da nga koy défendre ci kàddu, xam nga, bu wax jotee da nga koy défendre ci wax, xam nga, bu baanu baanu jotee tamit da ngay wax ci baanu baanu, mais bu jëf jotee nag
Baat ba da koy woyu.
Ah ah.
foofu moom doo fa ne. Wax dëgg Yàlla, gis nga ji daf may entraîné di ma teg lu métti, mais xam nga lu may wax, fii laa mën a yem.
Naa xaaral Aca
Lamine Golo dañuy entraîné lu métti, mënuma fii laa mën a yem.
Waaw.
aca Ouzin.
Ñeneen ak ñeneen c'est la même chose, li ci des nag ñu da koy mottali.
Saa gannaaw bi mu la nuyoo, dafa am benn ci communication bi laay des ba tey, parce que bi nga jëlee Eumeu Sène, da nga ñëwoon yàlla baax na, sama grand la, nañ ñaan yàlla bu bés ba bu ñëwee yàlla may ñu ndam. Foofu nga yemaloon communication bi.
Waaw,
Lu ñu la wax nga ne non, du ma ko dépassé. Nga ñëw mu daan la, ñu bëri découragé nag ci communication bi par rapport ni nga préparé. Nga ñëw sa diggante ak Zarko, teggi loolu teg nee lu mu waaj nga fekk su ko ci andil ko lu met ba ñëpp ne Sa Thiès dafa réew.
Moromam la
Lan moo waral communication bi? Da nga ñeme Zarko wala da nga amoon yëkki ne da nga koy daan moo tax nga fa communication yi noonu?
moromam la.
damay ñëwaat ci kàddu boobu nga wax noonu, comme fa nga resté man fa lay jugaat. Dafa am tey jii ñi ngay àndal ñii am na koo ci rus, n'est-ce pas? Ni ngay wax ak moom bokk ak ki nga yeb, ni ngay wax ak moom, loolu donc mooy différence bi.
Lu ne la may wax dëgg.
Eumeu Sène sa kilifa la, xam nga, dafa am respect ci doomu aadama, aw moo droit dépassé ko. Lii nag du maanaam communication daanu mbër. Man bu man sama xalaat quoi, en fait dem liggéey mooma daan. Man Eumeu Sène, non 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 non, xaaral, man sama problème Eumeu Sène mooy dañ maa teeloo sama bopp rek ma toog, dëgg Yàlla.
Non, mais nappante am na ci.
Mais bu doon ay genre dem, xam nga, wax ba pare terewul def li nga war a def, loolu moom ça n'a rien à voir communication.
Su revanche amaatee,
Maa ngi ñaan Yàlla daal l'essentiel li des sama kanam gënam sama jóge. Man aw ma fi ay revanche ak yooyu.
non, sa diggante ak Eumeu Sène, bu revanche amaatee, communication bi ngay teewaat.
Non, déggoo li ma la wax, bu ñu toogoon tey jii nañu mel ni muuma, waaye na ma bëree woon moom du ma ko bëriwaat ak Eumeu Sène, du ma ko bëriwaat ak kenn.
Góor gu si
Eumeu Sène li xam lu ñu sekk,
Bàyyi ko mu ñëw, bàyyi mu dem, bàyyi
Aca dem leen.
xam lu ñu sekk, conseil ma lu baax, xam nga, wax man bu dëgg Yàlla xaw ma, parce que tamit bokk na ci mbër yi ma njëkk a téye sama loxo ñaanal ma.
waaw.
ndeysaan.
Waaw, kon yéena boobu ma gis ci moom mu wax ma ko ba ñaanal ma ko def ma ko ba Yàlla def ñu daje. Làmb du mus a tax sama diggante moom dara di ko yàq, parce que làmb day jeex, bu subaa dañuy nekk leneen. Mais kantaa nag man ak Zarko ku ay doom bàjjan lañu. Déggoo moom laa la sànq, nee naa la bu ñu taxawaatoon suba suba combat bi mun nañoo xëy damay duggal wax fii Sénégal ñëpp taxaw dal seen gémmiñ, mais fii ak jeexul duñ bokk ndey duñu bokk baay.
Ah, même benn benn rek.
Non, demal, dem leen gaaw
Waaye
Waaw, benn.
gaaw leen ñu ñëw.
yéen benn ak ñaar fukki ci yéen.
Léegi noo xaar, da nga jógee ci Eumeu Sène am ci defet, ñu bari xawoon na am lu ñuy jiixi jaax, mais nga ñëw sa diggante ak Zarko am ndam, toog def benn communication, neexaluma kenn, ku mu bëgg ñëw bëri, ku bëggul sa affaire la.
Ah, daa métti de fi ñu téye nii.
Waaw, jeex na, loolu laa wax.
Yéen li ngeen war a la Sa Thiès laa leen ko.
Ma ñëw ah.
Yéen bëgg dem bu Siteu moo taxaw fii
Ça ma ñëw.
Abu xaar leen, abu xaaral
waaye
Waaw, mais ça man question bi ma lay laaj rek
xaaral. Non, bàyyi mu tontu.
Waaw, bàyyi ko mu tontu ba pare,
ba léegi
koy ray ray rek.
bàyyi ko mu tontu ba pare,
Siteu neen du la conseillé.
Nañ nekk ay professionnel nag.
Zarko la faral.
bàyyi ko mu tontu ba pare.
Voilà.
Tontu lu la Ouzin wax.
Ousseyn ngay lan?
Neen neexaloo kenn.
Waaw, du ma neexal kenn,
Moo doo ko neexal.
neexaluma kenn, man tolluma fu may neexalee mbër. Ku ma làmb boole lay bëreel.
Moo loola.
Làmb ji dañu waxante dëgg.
Mais est-ce que xam nga ne xale yi bëgg a bëri moom yëpp dañ koy ñaan ci njekk?
Non, neexul.
Waaw, man nag njëg ma la wax, man nekkuma fi di ñaan kenn.
Waaw.
Man nekkul damaa jël sama objectif teg ko ci benn mbër, déedéet. Mbër la, champion la, nangul nañ ko champion am. Mais man Sa Thiès maa moom sama bopp, gannaaw ma Yàlla sàkku, am na encadrement, am na ay staff. Képp ku ma làmb booleel damay bëri, moo xam ci kaw ba ci suuf, làmb laa fi nekkal.
Ah d'accord. Aca ñëwal.
Ça
Waaw, ça man question bi mu lay laaj rek, gannaaw bu mu la nuyoo, dama gis ni nga toog plateau ñu laaj la sa diggante yaak Modou Lo wala Tapha Tine nga ñëw, mais dama gis ni à chaque fois nangoo di prononcer ci Modou Lo, te képp ku jege saa ak ñëpp diggante saa ak Modou Lo ñuy wax, mais yow dafa mel ni da nga nekk di signaler gauche di jàdd droite, nangoo dem droit au but, lan la?
Ndax da ngay jéem a mel ni ku intéressé te képp ku takk làmb te ngemb roi des arènes nga teg sa bët pour jël ko. Kon tey dama gis ne dafa mel da ngay signaler gauche jaar droite, lan moo tax nangoo sori wala nangoo si prononcé Sa?
Man sama roi des arènes nag mooy ma réussir ci làmb ak ñi may àndal ñëpp réussir ci làmb.
Ndeysaan.
Man loolu mooy sama choix. Man roi des arènes neex na tur la, mais ñaan naa Yàlla man ñi may àndal ak samay mbokk teral leen ci sama ñàkk ba kenn ku ci nekk rek doo am la naqari ci man. Man loolu moo ma gën a roi des arènes. Nekkuma fii di jàdd jàdd wala di làkk-làkkal, mais gis nga làmb moom saa yi dara méttiwul moom laa chaque fois bu fekkente ni làmb boole na ma ak kii, kii lay bëreel, su ma làmb boole kee, kee lay bëreel.
Am rof ceeb
Man loolu doo nga laa wax waaw.
Acca naar demal,
naar.
Na keneen
Am na solo saa ginnaaw bu ñu la nuyoo, ku ne xam ne waaj combat dafa metti, te booy waaj combat di nga dégg lu ne.
naar demal. Ah,
Ñu foroon ci yooyu bay ni Sa Thiès mën na dugal médical pour bañ a bëre li nga xamante ne mooy combat digganteem ak Zarko.
Waaw.
Tey loolu noonu nit ñi doon lam-laame, dëgg la woon wala nekkul woon dëgg? Sa Thiès dafa blessé bëre waale ko, wala li nit ñi doon wax noonu rek la?
Bañ koy wax moom du dëgg, ku dee ak sa bàmmeel. Mais après semaine bi stop blessé naa ci tànk. Barke salaatul fatih ñu bëri dañoo yaakaar sax suñu école ñëpp dañoo du ma bëri, mais dama toog benn semaine di daw di ko faj di ko traité ba mu toog ba jeudi su ma juum lañ demaat contact. Fekk boobu dem nañ école ba échauffement wu dem contact yi mu yënguwaat, mais par rapport ak nu mel bu njëkk ba. Mais sant nañ ci Yàlla baax ba ñu xoolee feeg ñaari fan faj nañ ko, ma gis ni mën nañ ci tax ci laa ko ne sama mission ne carrément lii moom du tax ma arrêté ci bëri.
Sa xel mosul nekk ci dugal médical ak yooyu?
Man ba may bëreeg Siteu laa waroon dugal médical, loxo bu damm laa bëreeg moom, faar bu damm.
Dëgg la.
Ba may bëreeg Eumeu Sène, billaahi wallaahi wa taala mënu ma woon sax nooy bu baax, mënoon naa dugal sama recours. Man moom sama ngor dama koy topp, mais nag bëggatuma def loo xamante ni bu ëllëgee damay toog di ko rëcc. Heure bu ma blessé boo leen déggee ni Sa Thiès dugal na recours, Sénégal yi ma ci kenn médical bokk, bu ma kenn ŋàññi te xam ne damaa blessé rek. Man moom du ma daw làmb, bu doon sëriñ dong mooy tax may daw làmb moom, Yàlla xam ne du ma daw làmb.
Am na solo.
Le 20 juillet bi nag.
Da nga wax léegi ne bu ma waroon dugal médical mooy sama diggante ak Siteu, nga blessé bëre ak nga xamante ni mooy Siteu daan lan la? Da nga jàpp ni Siteu nooy neex la, wala la moo taxoon jour boobu dugaloo médical?
seen relation,
Waaw, dama maa ko mënoon rek moo tax.
Laaj ko ko, laaj ko ko yow.
relation.
Waaw, mais
Maa
Demal, demal, demal.
laaj leen saa man maa laaj tey saa dama koo faral.
Dañoo dëpp làmb, dañu jàpp ne yëf yi gàllaaj moo tax làmb ji yegg, parce que li may dégg ci loolu dafa bari depuis démb ba léegi.
Déedéet, doole la de, du gàllaaj de. Ki la wax loolu nax na la.
Waaw, dañoo jiitalu Yàlla ci seen wax rek. Man loolu laa gëm quoi. Yàlla mi moom di teg di teggi, yow nga yor sa làmmiñ di wax ngay méngaleeg li Yàlla def. Am na ñu leen ëpp baatin 10,000 yoon. Te it sax léeboon léppoon amoon na fi naanaam day neex rek wala mu naqari, nit ñi ree wala ñu xool mu ñaane la.
Képp rek loolu la rek. Kese.
Mais làmb moom nañ ci jiital liggéey, mbër bi gëm boppam. Gis nga Zarko ñi koy waxal ñi yëpp xaaj bi c'est vrai nag mi ngi wut ñaan, mais man gëmuma sax Zarko gëm na galaaj yi ñu koy defal.
Waay ci
Man gëmuma loolu, entraînement am la gën a gëm ko loolu.
entraînement la gën.
Man moom wax dëgg Yàlla, billaahi wallaahi wa taalaahi, ñaanuma Yàlla làmb ay sëriñ topp naa ma dangay daan. Man ñaanuma ko Yàlla, bugguma ko.
Ñëpp da ngay daanu de.
Te gis nga am na ñoo xamante ni dañoo war a maanu ci làmb yi.
Billaahi
Ku bëgg a siiw ci làmb nga koy jaarale.
coow lañ bëgg de.
Gis naa fi ñuy taxaw di waat, ñii di dàkkale sa bopp loo xamante ni neexul Yàlla, bëgg ko. Nañu noppi, xama ñaanal ñi am soxla.
Am na ko yoroon ñaari weñ.
Soxla yi bëri nañ de, billaahi soxla yi bëri nañ.
Dëgg la de, billaahi.
Ka Fatma yi mënu ñoom jëkkër, ñu ñaanal leen ñoom jëkkër, xama ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw, billaahi wallaahi.
Sama yenn gars yi takki jabar, ah soxla nañu ay milliards, seen liggéey Yàlla ibbi leen. Pour man loolu moo ëpp opportunité ay taxaw fii di wax ci làmb.
Am na ko yoroon ñaari weñ. Ku yoroon ñaari
Acca Makan ñëwal,
Dëgg Yàlla.
weñ nag.
Makan ñëwal.
Sa
Waaw, non, sama yaay la
Waaw, Makan ñëwal.
ñu am point yu ñu leen doon laaj muy 6 points, nga ñëw am 3 points, ñu jëm ci Balla Gaye 2 Siteu le 20 juillet.
lekkati ceeb.
Nan la ko waa kër Double Less di waaje, waaye nan la ko Sa Thiès di waaje Balla Gaye Siteu?
Maa leen sas point yooyu.
Pare ñu toll ñu fi ñuy waajee, dañ ko pare. Combat bi doon suba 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 suba, billaahi ñu dem bëri ji ko.
Laa ilaha illallah.
Ah, d'accord.
Wax dëgg Yàlla am nañ, pare nañ ci lépp nag laa wax. Tooguñu xaar ba combat bi jege si nii noonu ñuy làqee daa de déedéet. Man ba may contact Balla Gaye ngi bëri di contact yi, ba ñuy dang-dangee Balla Gaye ngi dang-dangee, dañuy mottali rek xaar bis.